Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, waa Mont Rolland TV, di rafetlu seen taxawaay ci bis bi. Wax dëgg, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni tey da ngeen fi am tey xadar juma populaire fii ci Kër Ndiaye Bopp, mu nekk première édition. Nan ngeen xalaatee ba def ak ban daayira moom moo ko organisé?
Lii de, wax dëgg fa Yàlla moom, dafa nekkoon loo xamante ni lu yàggoon la fii. Suñu mag ñi doon ko def, suñu papa yeeg suñu yaay yi doon ko def, ba tax na affaire boobu demoon na ba toll ci benn état boo xamante ni dafa mel ni lu taxawoon. Léegi nag, ci benn xalaat bu gàtt rek mu jóge ci kenn ci ñenn ñi, ñu waxtaane ko, Yàlla dimbali ci lool sax ba affaire bi ni mu taxawee sax daf ñu jaaxal ñun ñi, muy daayire Mutamassikina. Daanaka daal biñ ci waxtaanee, Yàlla dafa dogal waxtaan bi yàggul, ñu taxawal ko ci diir bu gàtt, ñu organiser lii. Yàlla dimbaliñ ci lool sax ba niñ ko yaakaaree woon daanaka ëpp na lool fuuf. Ñun ñëpp ñu booloo, kenn ku ci nekk def ci pas-pas. Koo woo rek dafa mel ni ku yàkkamti woon loolu bu baax a baax a baax. Yàlla dogal nag ñun ñëpp ñu jàpp ci, kenn ku nekk, kenn tàyyiwul. Koo woo rek da ngay jàpp ni kooku moo gën a bëgg affaire. Dama naan loolu mbiru Yàlla la. Liñ ci jublu nag, liñ ci gën a bëgg nag mooy ndaw ñi, mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp ñu taxawu ci, ñu jàpp ni lii lañu am, ñu gën koo suqali ba mu gën a am doole. Loolu daal lañ ci gën a jublu.
Mu mel ne li ngeen ci doon, li ngeen organisé, am ngeen ci satisfaction quoi?
Bu baax a baax a baax.
Am ngeen ci satisfaction. Léegi lan mooy seen objectif?
Bu baax. Waaw, daanaka affaire bi, comme ni ma la ko waxee sànq rek, loo xamante ni la biñ koy programme yàggul, daanaka bureau bi sax taxawagul. Ci ay fan yu néew lañ ko programme, ñu taxawal ko, kenn ku ci nekk xar sa tànk tubéy ba affaire bi, bis bi réussir nii. Mais am naa yaakaar ni dimanche incha Allah dinañ taxawal suñu bureau, ñu xool yan programme la ñuy def, parce que bëgg nañ ndaw yi, surtout tiijaanu côté bi, waaye Njaay Bopp, ñun ñëpp ñu jàppoo, ñu xam ne lii la ñu am te war nañ koo taxawal ba mu dëgër. Waaw, ba ñu séntu ci leneen ak leneen, ay gàmmu, yeneen ak yeneen. Loolu moom am nañ ci yaakaar boobu te foofu la ñuy taxawee. Waaw, te ñu ngi woo ñëpp nag, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci lii, parce que lii doon na loo xam ne lu ñu war a suqali la, lu ñu war a suqali la. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bu ci kenn xaar kenn, parce que du mbiru kenn, mbiru ñëpp la, mbiru ñëpp la, waaw.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum, leen di ziar waa Mont Rolland TV, di leen jox seen wàccuwaay it, di rafetlu seen teewaay it. Ah, vraiment ñi ngi am kontaan ak mbégte ci bisu tey bii. Nekk na lu ñu bett sax, daanaka bett nañ ñu lool, parce que comme ni ko sama naataango bi waxee Aruna, ah, nekk na loo xamante ni it buñ ko taxawalee yàggul, mais dañuy wax ne rek Yàlla dimbale nañu, Yàlla jàppale nañu ba tey am nañu réussite. Ah, li ñuy ñaan nekk mooy chaque at it ñu koy teewee di ko defee. Waaw, chaque at ñu koy teewee di ko defee, dem ba Yàlla may ñu, ah, ñu am ci ay gàmmoo gàmmoo gàmmoo. Vraiment ñu ngi woo ñëpp, comme ni ko Aruna waxee rek, ñu ngi woo bépp tijaan, góor, jigéen, mag ak ndaw, parce que lii du yëfu kenn, yëfu ñëpp la. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu xale. Kon li ñuy ñaan na ci ñëpp ñëw jàpp, ñu xool nañuy suqalee daayira bi ba lépp luñ ci namm, lépp luñ ci bëgg rek ñu am ko. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, rawatina yéen waa Mont Rolland TV, ñu leen di ziar, di rafetlu seen taxawaay it, seen liggéey gis nañ ko. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla may télé bu mag ci kàttan suñu borom, ci barke borom bis bi. Kontaan nañu, am nañu mbégte, ñu ngi gërëm waa dëkk bi, gërëm ñeneen ñi nga xamante ne it dëkkuñu ci dëkk bi, parce que wax dëgg Yàlla nga woote ñu wuyu si la, ah, yombul. Te Yàlla dimbali nañu, Yàlla dimbali nañu Yàlla suturaal nañu.
Am na ñu leen jàppale ñu bare bare.
Bu baax a baax, macha Allah, vraiment daanaka ñu bëri def nañ ci seen loxo it, ñu bëri def nañ ci seen loxo, mooy ci biir dëkk bi, mooy ginnaaw dëkk bi. Vraiment waxuma la def def bi rek sax, waaye nga woote ñu wuy si la, ah, loolu sant Yàlla la, loolu jara sant la vraiment. Dañuy ñaan Yàlla nag chaque at ñu koy def mu gën a rëy, ñu dem ba Yàlla may ñu ay gàmmu gàmm boo xamante ne maanaam bon, lépp luñ ci namm daal dañ ko ciy am. Siyaar nañu ñëpp, kontaan nañu, di leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.